Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a àllarba 22 ci Sha'baan, muy weeru baraxlu ci atum 1444 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 15 ci weeru mars ci atum 2023. 22 bokkul ci lim yi fàtt yi, lim bu rafet la, kon tey ci àllarba ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ko ca daloo. Li ñu ciy tere rek watandiku moom àllarba mooy ku ca watu, wala ku ca tàggoo, wala ku ca sangu, wala ku ca fóot. Ñaanu bis bi: yow sunu Boroom, nun dey tooñ leen sunu bopp, boo nu jéggalu te yërëm nu, dana nu bokk ci way perte ñi. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taxfir lana wa tarxamna lanakunanna min alxaasirin. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taxfir lana wa tarxamna lanakunanna min alxaasirin. Xadiisu bis bi: Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: bu kenn ci yéen jël bagaas yi mbokkam, moo xam ngir fola wala lu dëggu la, ku jël yetu mbokkam na ko ko delloo. Xadis bi Abu Daawud nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: laa yaqudanna ahadukum mataa axihi laa'iban wala jadda, wa man axada asa axihi falyaruddaha. Rawaahu Abu Daawud. Waxtu julli yi: suba waxtu dana tàbbi 6 heures 0, 6 waxtu yu tegal dara. Tisbaar 13 heures 43, 1 waxtu bu tegal 43 simili. Takkusaan 16 heures 43, 4 waxtu yu tegal 43 simili. Timis 19 heures 19, 7 waxtu yu tegal 19 simili. Gee 20 heures 30, 8 waxtu yu tegal 30 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7 heures 15, 7 waxtu yu tegal 15 simili, di so 19 heures 15, 7 waxtu yu tegal 15 simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.